Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Commencé waaye
Lu ko Yàlla jaglelee da nga koy nangu. Teer rek ñëpp mën la ñuy déglu àddina.
Acca.
Am turu bul sori nag.
C'est bon ah. Jërë ngeen jëf mbokki internet di ñuy suivre, di leen nuyuwaat bu baax ah. Tey nag ñu ngi fii si Grand Yoff, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Gannaaw boobu ñu woowee nag Zarko, xamuñu nag exact lan la ñu war a wax, mais ak lu mënti xew, combat am ak Bébé Diène taxaw na par Jam Production, démb la ko régulariser. Zarko jël na ñetti avance, ñaari avance. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, mu wax ñu lan mooy woote bi. Lamine mi ngi fi ak Modou Anta, ñu xool nag question yi ni muy demee. Maa ngi lay ziar Zarko, aci Modou Anta.
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu l'ensemble zone 7B, di wax encore une fois jërëjëfe maam Thierno, jërëjëfe borom daaru, jërëjëfe Cheikh Modou Kara, di sàkku ñaan ci barki màggal gi gars yi dem, xam nga, di ci masaw ñëpp, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi doon bëggee Zarko rek, di ko ñaanal pour Yàlla defal ko ndam, ñu ngi lay sant, di la fekk fi nga toog, di la jox loxo, di nuyu mbëru écurie Grand Yoff mbooloo yëpp, di nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi doon supporter Zarko ak ñi ko doon jàppale ñëpp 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 ñëpp, rawatina borom Daaru Salaam prési, ñëpp bàyyiwuñu kenn daal, ñoom If Braye, ah ñoom Aline Badara Kébé président écurie, ñëpp bàyyiwuñu kenn kenn, Ibra Gueye DG carrière, Modiop, Khalifa Sall, Boubacar Camara, ñoom ñëpp, Cheikh Bakhoum, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Képp ku jàpp ci combat bi rek, ah ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Ñoom ñi bëggul ma tudd seen tur ak ñi ko bëggul ñëpp, ñi ngi nuyu ñëpp daal, di kontaan ci ñëpp, di jégalu ñëpp nag. Comprendre nga ci li doon am esat, dañ doon jaay suñu bis rek, jaay suñu bopp. Ñu ngi jégalu ñëpp, di wax képp koo xamante ne da ngay bëggee Zarko rek, Yàlla bu defee bu ñu waree gisee rek dinañ gisee. Waa Colobane nañ ma xaar nag, maa ngi ñëw incha Allah.
Acca Modou Anta. Zarko, gannaaw bu nga jógee sa combat ak ki nga xamante ni moom mooy Niang Ndaw, Zarko cinq combats mën nañ ko cee wax ci la démarré, cinq combats, cinq victoire. Mën nañoo wax ni nag ñi ci des ñëpp, xale yëpp ay booy lañ. Quatre yi ñoom ñooy ay booy, benn bi peut-être même bu fekkee sax yaa ko jiitu ci làmb muy Diène Kaïré. Mais sa combat ak Niang Ndaw, si biir combat nga ko jëlee. Combat boobu noonu, bien vrai que dafa prouvé def sept combat, ñu ne Zarko war ko woon jël. Sa combat boobu lan moo tax nga jël ko? Xaalis moom moo leen boole, wala da nga jàppoon ni ñu ci bari ñu ngi doon wax est-ce que jàpp ni Diène Kaïré sax da koy daan, loolu tax mu jël Niang Ndaw?
Waaw, xam nga nit ki nag moom, wax dëgg Yàlla, àddina moom doomu aadama bu nekk da nga koy bàyyi point de vue am. Mais yow mi nga xamante ni yow yaay concernant bi, yow fi nga teg sa bët ak li tax ngay jël ay combat, yow foog naa su ma juumul boo ko waxul nit mënu ko xam. Man jëluma Diène Kaïré pour mu daan ma, jëluma Niang bu Ndaw pour mu daan ma, jëluma, amul benn mbër bu may jël pour mu daan ma. Non, man ñëw ma pour daanu. Je l'ai dit, je l'ai répété, daan ak daanu Yàlla moo ko yor. Man dama ñëw pour gagner. Ba jour bu ma Yàlla may leneen loo xamante ni xam nga safaan la, ma nangu ko ak philosophe. Mais ñëw ma pour nit di ma di bëre pour mu may gagner. Te jëluma benn avance pour daanu. Leneen nag di lu nit di xalaat, kooku moom la concerné. Man loolu moom wax dëgg Yàlla concerné wu li nit di xalaat ndax damay jël avance pour parce que xam naa ne dañ may daan. Non, kan mooy dem di bëri ji naan dañ may daan? Te man yabeewu ma noonu waa Grand Yoff, yabeewu ma noonu zone 7B bay jël avance boo xam ne damay dem pour daanu. Te.
Ñàkk ma fayda tamit bay jël avance mu le di dem pour daanu. Kon man lan moo tax ma naan góor gu dëgër laa? Man ñàkk ma fayda boobu pour dem booy di nii nii ma daan. Aw ma jot boobu sax. Bu doon loolu kon ma bañ a ñëw. Bu doon damay dem di jëli avance pour dem daanu ji, lu ma fiy def? Xaalis bi neex na trop, mais tamit ndam li moo ko dàq.
D'accord.
Ba dañuy liggéey, bëgg nañ ci li ñuy liggéey, bëgg nañ ci gagner, mais aussi tamit bëgguñ ko gagner ak gagner boo xamante ni doo am dignité. Non, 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 dañu bëgg gagner, Yàlla suturaal ñu ci ba pare ñu gagner ci am ak dignité, maanaam am ci koom comme ni ko suñu ay moroom amee. Mais du question que dañuy ñëw pour jël ay combat di daanu.
Sa combat ak Niang bu Ndaw, ñaata yoon nga ci entraîné?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, xamal lu problème a nekk ni man du ma toog ba sama combat taxaw mooy soog a entraîné.
Mais entraîné nga ci.
Bu baax a baax a baax a baax. Man damay entraîné chaque jour, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Man aw ma heure entraînement. Man ma nekk Grand Yoff ka ma bañ a nekk Grand Yoff, fu ma nekk damay entraîné. Loolu moo tax aw ma problème mu jël combat di si xalaat an ñàkk doole wala dara, non. Combat man ak Niang bu Ndaw, maa ngi ko bëree 116 kilos. 116 kilos lu yow dafa ëpp si Niang bu Ndaw. Loo ciy dolliwaat leneen?
D'accord.
Te ñoom dañoo gis ni man dama wàññeeku. Comprendre nga? Ñoom seen gis-gis dañoo gis ni man dama wàññeeku. D'accord, dama dindi déchet, dama dindi graisse. D'accord.
D'accord.
Mais nekkul loo xamante ni xam nga amuma doole bu ma daanee Niang bu Ndaw. Su ma ko amuloon kay du ma ko jël. Man am naa doole pour daan ku lu mbër, ku lu koy takk mbër.
D'accord.
Nii nii nii.
Aca mu daan.
Ok, ñu dellusiwaat ci combat, parce que ba tey boobu ba tey amuñu temps wu def jotaay pour waxtaanee combat bi, donte am na yeneen site yu fi ñëwoon sax.
Waaw, mais c'est normal parce que yéen faralu leen ma woon. Yéen da ngeen programme woon dem Géejawaay.
Donc
Yéen ñëpp ba togg, jënd seen nag, togg seen ay dibi, fas yéene maa daan pour dem lekk seen ndawal. Mais Yàlla daa bind ni ndawal woowee man maa ki koy xéewlu te maa ko xéewlu.
Aca mu daan demal.
Yàlla baax.
Yàlla daa bëri sutura, ndimbalam àndul ak coono de.
Waaw, moo tax tamit.
Billaay wallaay.
Ok, ñu nga dellu sil gars yi, nan nga bëree combat bi ak Niang bu Ndaw, parce que gars yu bëri dañu gis ne combat bi dafa yomb par rapport ak ni ñu ko doon xaaree.
Non, combat bi mënul yomb, yombul, parce que xam nga moo tax mënul yomb. Man stratégie bi ma bëree Niang bu Ndaw, moom il était pas prêt pour loolu. Moom parewuloon pour loolu ñaa, parce que moom dafa wax lépp quoi. Nee na ma man tapet laa. Kon donc yow bu la nit nee tapet, t'as rien à lui dire. Aw ma dara lu ma ko wax. Que l'uniquement ce que je devais faire, lui prouver ko ni moom ni que ki muy wax tapet la, moom dafa juum. Moo tax xam nga mu arbitre dagg, arbitre sifflé, mu leer ma ni léegi xam nga fi mu ne nii prix bi daal jub na. Waaw, prix bi ma doon xaar jub na. Kon donc amatul xalaat, sa waay day daw rek, amul arrêt, fu mu dal baax na. Ma dàq ko mu reculer, ma dàqaat ko mu reculer. Ma ne ko sëñ bi nag tapet bi moo lay dàq ji, taxawal. Comprendre nga? Bi mu taxawee si la jël coup, parce que xamul loolu, xaaruloon loolu quoi, moom xaaruloon samp jaaga. Donc mooy loolu, pare wu ko sax.
Ok, léegi bi ngeen jàppantee, donte daan nga ko, lan nga yëg ci moom?
Non, am na doole moom. Néewul doole de. Niang bu Ndaw néewul doole de moom. Wax dëgg Yàlla moom, man moom su ma koy wax moom dama ko naan sëñ bi ah, musculation bu muy def na nga arrêté tuuti rek, dem jàngi xeex, jàngi bëre kese. Niang bu Ndaw suba suba mën na nekk roi des arènes. Suba suba.
Xeex, jàng bëre.
Jàng xeex.
Lu des ci moom.
Loolu kese moo ko dese, jàng xeex, jàng bëre.
Da nga jàpp ne mënul bëre?
Non, ba mën na bëre parce que am na qualité yu muy daanee. Lu mu dee dee am na 3 ba 4 clés. Comprendre nga? Parce que loolu noonu ma ko def, bu doon beneen mbër la dama koy sànni, mais moom dooleem ak résistance am moo ko fa ba, moo tax moo ko may temps sax pour mu pivoter. Comprendre nga? Mais moom man boog li ma koy wax mooy na bàyyi musculation bi tuuti, di contact, di boxe.
D'accord.
Kooku moom bu ko defee moom, wallahi azim, mbër du ko daan.
D'accord.
Mbër du ko daan Sénégal, parce que am na taay, am na doole te mën na bëre. Kon donc li rax li ma lay wax rek mooy que ni concentré wul ci boxe bi ak contact kese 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 kese. Doole moom macha Allah am nga ko, xam nga taay bi am na, lépp mi ngi fa, bind bi mi ngi fa. Continuer sa ligne rek, ngay dem boxe, dem bëri ji. Yàlla da lay defal jàmm. Te boo amatee combat boo xam ni ki ngay bëreel dëkkul Grand Yoff, Yàlla na ci Yàlla may ndam.
Ok, aja Lamine.
Mais Modou Anta, combat bi dégg nañ ci Zarko dafa am ay mbër yu mag yu ko jàppale ci combat bi, ku ci mel ni Siteu, Duñu wax sax Modou Lo ndax gis nañ ñoom ñëw nañ. Mais gis nañu ñoom ñëpp, dégg nañ booy ne mbër yu mag yi xaaj bi
Ñoom ñëpp.
Ñoom Papis ak ñëpp ñëw, Serigne Ndiaye
yëpp. Waaw, gis nañ Serigne Ndiaye ñëw na, Papis ñëw na, mais am na yeneen mbër yoo xamante ni ñëwuñu, mais dañoo dugal seen loxo ci combat bi.
ci combat.
Loxo xaa yow lañ ko jox.
Question
Question la rek tontu.
Man gisuma ko de. Non, ñoom yow ñoom Serigne Ndiaye ñoom sama làmb du gan.
Mais Siteu tamit da see jàppaat comme d'habitude.
Siteu, non, yow Siteu du jàpp sax. Siteu moom bu sañoon may daan. Du ay jàpp ak yooyu noonu. Moom bu yoroon ndam li, ndamu làmb ji, du ma ñëw, sama kër la ma koy yónnee. Mais xam nga moom maanaam boog moom bi ñuy jàppalante boobu man ñëwaguma ci làmb ji.
D'accord.
Yee bu bëri nañ ba pare ba ma génn ci làmb ji dem. Moom lii la gisoon nag moo tax mu mënoon soññ naan ma ñëwal, parce que moom lii xamoon na ko, xamoon na ni Zarko yow
Ah.
Waaw.
Zarko du ñeexu ñebe de.
Mais ñaari téere yi nga dagg ci Ñaa bu Ndaw, loolu tegtal la wala ndax?
Yow foo ko gisee? Yow fan nga ko gisee?
Ndax Lamine dañoo gis ci géew bi moom dafa focus ci Ñaa bu Ndaw.
Dama ni la yow dama ni la yow fan nga ko gisee?
Image.
Waaw, ba
Yow bu fekkente ne danga may yërndu léegi sa baay ngay yërndu. Yow doom dina yërndu baay yow.
dañoo gis ni dañoo gis ni
Te da ngay koy continuer.
wala dañoo gis, mais dañoo gis ni yow lan moo tax nga focus si ñaari tànk yi nga dagg seen téere?
Voilà, yow egsi nga.
Dañ la jàpp, dañ la mais dañ laa wax ne ñaari téere yooyu ñoom ñoo lay daan wala lan la loolu?
Yee man Grand Yoff laa dëkk. Man sëtu ceddo laa. Non, non. Dama mais loolu affaire bu baax la rek te moom xamu ko.
Mais lan moo tax nga dem ba ci moom dagg téere yi?
Non, mais daa yor lu baax te xamu ko.
Ah.
Waaw. Loolu maire bi ngay defar muuma la. Nekkul sax Ndakaaru, man dama ko xam man tamit nag ci dëkk bi.
Mais yow dañ la koo wax, mais dañ laa wax nga dem dagg ñaari téere yi.
Man ci dëkk bi laa dëkk, ndox bi mu jéggi bañ jox ko loolu xam naa ko bu baax.
Ah d'accord, parce que moo tax nga dem si ñaari tànk rek dagg daggaat.
Non, dafa leer te loolu boo koy jël daa am yoon. Da ngay jël droite, da ngay jël gauche ba pare soo ko jël droite.
Ah d'accord, ok.
Dafa leer.
Acca, boo amee looy kii léegi mu woote bi.
Ok waaw, ñu ñëw ci aali kale ji.
Waaw, Acca demal.
Woote fan woote? Ñu ñëw ci aali kale ji parce que combat bi dafa jeex, coow li bëri. Jamaïcain toog ci plateau Lutte TV taxawal na sa combat ak Bébé Diène pour le 4 août. Avant loolu man mi am na lu ma ci jot a xam parce que tamit gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Am na lu ma jot a gis, xaw ma ndax li ma gis wóor na wala wóorul. Muy sa agent di ki ngaan mooy Jibi Samb ak Assise ak maître Sey, ñu taxaw photo wu jël ay kayit téye. Léegi Jamaïcain ne taxaw na sa combat pour le 4 août. Lan nga mën a andi ci ay leeral parce que boobaa léegi dëkk bi coow laa ngi bëgg a bëri, détail yaa ngi bëri.
Bañ régulariser ko démb.
Ban régulariser ko démb au CNG.
Ko démb.
Waa, loolu gis naa ko comme yow ni nga ko gisee. Comme ni nga ko gisee noonu laa ko gisee. Loolu moom wax dëgg Yàlla bëggoon nañ ko nag.
Bëggoon.
Yàlla xam na loolu, bëggoon nañu bëreel Jamaïcain.
Ah.
Yàlla xam na ni bëggoon nañ bëre combat bi mu signé. Pare woon nañ pour bëre ko aussi.
Mais yaa ko signé.
Ba mais moom signé, man signé wu ma ko sax parce que ñoom moom amul sama accord pour dem signé ji.
Yow joxe woo aval ba yóbbu ko ci avocat?
Non, joxewuñu aval. Aval bi as tamit foofu dafa juum parce que as moom signé wul. Jibi Samb moo signé. Comprendre nga? Donc ñoom mun naa ni foofu maanaam dañu profité quoi. Dañu profité comprendre Sans maanaam sans sama accord, sans man ma ni leen dem leen ngeen signé.
Sans sa aval. D'accord.
Parce que nekk
Mais Fatou, foofu dañ koy dog.
Xaar, xaar, xaar mu continuer.
Combat bi nan la taxawee?
Xaar mu continuer après.
Non, nan la?
Comme waaw, mi ngi ñëw parce que nekk joxoon naa ko, jox naa ko accord Jibi Samb, non astafurlah, jox naa jam sama kàddu.
Bàyyi ko mu continuer après nga ñëw. Ok.
Ne ko man sama combat bu jeexee dinaa la bëreel. Mais toogal nga xaar ma ba ma pare, ba ma pare ci sama combat.
D'accord.
Parce que loolu dafa nekk combat boo xamante ni combat personnel la pour Zarko, du combat boo xamante ni xaalis la wala dara.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que bu dee xaalis rek ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, macha Allah. Comprendre nga? Ba mu proposé ma xaalis moom Jams, ma ne ko non non, defal ndànk. Man damay nit boo xamante ni man su ma la waxee dara dama koy def.
D'accord.
Man maa la wax dama lay bëreel, kon donc demal nga toog ba mu bëre ba pare.
D'accord.
Ba woo Jibi Sàmb ne ko maa ngi waxtaan ak Jam. Léegi yow jëlal numéro am nga woo ko mu xam ni man dinaa ko bëreel.
D'accord.
Comprendre nga? Jibi Sàmb woo ko ñu waxtaan ñoom ñaar ba mu yóbbu ko ci maître ñu waxtaan. Ñu retourné waat wax Jibi wax ma ko, ma ne ko d'accord, léegi da nga ko naan na toog xaar ma ba ma pare combat bii nii. Bu mu la jox xaalis, bul signé benn këyit. Parce que man xam naa ne dina la jox xaalis parce que proposé na ma xaalis man. Ma ne ko defal ndànk, soxla gu ma xaalis. Téyel sa xaalis ba mu bëre ba pare.
D'accord.
Moom nag xam nga il voulait pas perdre le produit, bëgguloon perte Zarko. Bëggul perte Zarko, mu jaar ci As Waxtaan ak As, yëkkati 3 millions am jox ko As.
D'accord.
Waxuma dara As, waxuma ni waxuma Jamaïcain jox na ma 3 millions, Jamaïcain waxuma ni jox naa As 3 millions. Boobu signé guñ dara. Boobu c'était le vendredi, je pense bien, si je me trompe pas, le vendredi ou le samedi. Avant sama combat ak Ñaa bu Ndaw. Comprendre nga? Si laa yëg loolu ci keneen, ma woo Jamaïcain ci boppam, ne ko: Jamaïcain, mu ne ma naam, ma ne ko jox nga As 3 millions. Xaw ma nag lu tax nga jox ko ko, mais bu dee pour man sama combat la bi ma lay bëreel, demal nga jëli sa xaalis ba man ma pare.
D'accord.
Su ma paree, ma ñu soog a wax lépp lu nuy wax, mais bul jox kenn sa xaalis.
D'accord.
Tu comprends? Moom mu jëla, mu woo As ci le samedi, ci le vendredi, récupérer ay 3 millions, donc woowaat Jibi Samb jox ko ko. Jibi Samb ñëw ba suñu kër indil ma xaalis bi. Man ko Jibi, mu ne ma, man ko xaalis bi dama nga jël ko nga delloo ko Jamaïcain, wala yéen a xam nu muy def, mais man du ma ko laal tànk bëréew ma ba pare.
D'accord.
Ces 3 millions mi ngi nii si aar baaxum. Ah, da nga ko yor, xaalisam mi ngi nii.
Ok, mais récupéré nga ko,
Non, récupéré moom, man bugguma ko sax laal.
Mais mais tamit soo ko laalul woon, est-ce que dina ñëw ba egg si sa xarit bi?
parce que xam nga xam nga lan moo tax? Déedéet, Parce que moom moo bëgg xaalis bi dugg ci man.
Mais est-ce que Zarko dinañ ko forcer ci lu mu bëggul?
Non, damay déglu, moom kenn ma forcé ci lu ma bëggul te du xaalis.
Waaw.
Du xaalis la may nit di def loo Du xaalis la may nit di def loo xamante ni man bëgguma ko.
Yëkkati ko tuuti.
Malgré nag damay liggéey pour am xaalis.
D'accord.
Comprendre nga? Mais doo ma jox xaalis rek, nga foog ni lekk naa sa xaalis, nga jël sa xaalis di ma ko imposer, wala ngay wax lu la neex, wala ngay defee nu mu la neexee.
Mais est-ce que tey Zarko loo signé wul?
Non, même
Yóbbuwoo ci avocat, attends, attends, loo signé wul?
Loo signé, xam nga lan la ñu signé?
Avocat, yow nga boole kook avocat.
Ah, d'accord. Xam nga lan la ñu signé?
Avocat bi signé, attends, ñu jox la xaalis, xaalis bi ñëw ba sa biir kër. Léegi est-ce que tamit loolu, est-ce que tamit waa xawul kii tey xel d'une part xaalis bi ñëw ba ci Zarko?
Xam nga lan moo tax? Loolu yëpp boo ko gisee, c'est parce que bëgg na, moom bëgg na téye Zarko.
Lan moo tax nga téye xaalis bi?
Non, man téyewu ma ko, dañ ko delloo xaalis bi. Xaalis bi démb lañ ko waroon delloo.
Mais lan moo tax xar bi, xaalis bi ñëw ba si yow? ba jusqu'à présent yóbbuwoo ko?
Parce que Moom moo jël xaalisam dugal ko. Xaalis bi yóbbu woon nañ ko de.
Ok.
Moom moo ko jox As. Xam nga man jëluma xaalisam joxe ko. Moom moo jël xaalisam jox ko As.
Mais bu fekkee
Ma ne ko sa xaalis jël ko nga récupérer ko nga téye ko ba ma pare.
Mais tamit bu dekkee ci As, est-ce que As Cissé muy sa manager?
Non, mais
waru woon téye xaalis bi mais muy ñëw ba si yow.
As warul téye xaalis parce que waxaguma ko mu signé ko.
D'accord.
Su ma ko nee mu signé, war na ko mun a téye.
D'accord.
Comprendre nga? Mais man waxuma ko mu signé. Ñoom mo xam nga ban kayit la ñu jamee la Jibi Samb signé Jamaïcain? Daf ko signé décharge boo xamante ni jox naa la 3 millions.
Ok.
Ça ne signifie rien ak sama combat.
Dans la yaaw la.
Yeah. Parce que joxe na xaalisam, def na décharge, ñu signé. As ba As combat bi ñu ngi koy soog a signé.
Signé wu leen combat.
As ba tey signé wul.
Mais démb sa manager signé na.
Sama manager démb lay soog a signé.
D'accord.
Démb lay soog a signé.
Aha, xaar mu continuer.
Xaar ma ñëw.
Xaar, waaw.
Démb lay soog a signé, démb lay soog a régulariser.
D'accord, sans sa consentement.
Sans sama consentement, woowu ma, laajtewu ma. Bi muy dem di signé, promoteur bi laaju ma, manager bi laaju ma. Moom dem na signé, jël na contrat am, yóbbu na këram, jël na xaalis bi yóbbu na këram. Non, sama téléphone fayul.
Attends, Lamine.
Ok.
Woowu ma, woowul ku ma wër, woowul aada, woowul jibi, parce que ñun ñu ngi doon déggante. Parce que message bi ñun ñëpp noonu lañ ko jotee.
Ok.
Man ni ko aada baaxum jotee noonu laa ko jotee, noonu la ko jibi jotee. Kon maanaam boog man du ma koo xamante ni yow da nga may forcer ne ma wax nga ma signé naa, da ngay dem def li ma wax par force. Non, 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 non.
Mais est-ce que Zarko mën nañ koo forcer tamit?
Non, nit du ma forcer. Moom du sama ménage, moom man du ma manager am. Moom fayuma, man lay liggéeyal.
Lamine, allez-y.
Man lay ménager. Te man su may ménager daf may ménager man ci lu ma neex. Ménager du forcer doomu aadama, du forcer mbër. Man maa koy forcer.
Ah, face
Mais du moom moo may imposer.
Ok.
Yeah.
Face caméra.
Acca Lamine.
Yan leeral nga mën a andi ci li Jamaïcain wax ni yow yaa ne ko 3 millions yi bul ko jox As Cissé, jox ko Jibi Samb. Soo ko joxee Jibi Samb du ma la bëreel.
Boo ko joxee As du ma la du ma la bëreel.
Boo ko joxee As Du ma la bëreel.
Yeah.
Yow loolu yan leeral nga ci mën a andi?
Parce que xam nga lan moo tax? Parce que man même sama combat ak Ñaa bu Ndaw, man j'étais prêt, ñii ñëpp xam nañ loolu, pour jël sama licence ci As.
Ok.
Am même sama combat ak Diène Kairé, j'étais prêt pour jël sama licence ci As.
Lu xew?
Dara xewul.
Dara, jàmm rek a xew.
Ni muy ménager moo la neexul wala?
Ñi muy Non, mi ngi ménager ñu bëri. D'accord, mais ñun Grand Yoff aussi dañu am ménagère. Te suñu ménagère, man su ma commencé wul ci jàppale ko, amul keneen ku koy jàppale. As mi ngi ak Modou Lo, mi ngi ak Franc. Ñun suñu écurie am nañ ménagère muy Grand Dia, te man maa fay tête de liste. Kon donc pourquoi pas du ma jël sama licence man jox ko Dia, Dia am li muy am comme As li muy am, parce que man li may woote ci Grand Yoff ragalu ma ko te tiitu ma ko.
Tontu ci question bi.
Lan moo tax jëloo sa licence bien avant ngay signer contrat yi mujj yi wala nga jox
Non, d'accord.
Téléphone yi, téléphone yi.
D'accord, li nga wax noonu yëpp dëgg la. Mais dama ne la, man As bi ma koy jox sama licence, boobu amul mbër, boobu amul benn mbër bu mag. Boobu man kese la am ci mbër bu koy njëkk a jox 1 million. Man la njëkk a ménager. Man bi may jóge Rock Énergie la ma As commencé ménager. Ba léegi ma ñëw, bi may ñëw mu commencé ma ménager. Même bi may ñëw sax, sama premier combat bi mu ko signé, man dama ko ni tôt ou tard damay jël sama licence. Lan moo tax moom mu signé combat bii nii? Parce que loolu noonu mu dégg daf ko metti. Que ni man damay jël sama licence ci moom, te mu neex ko mu naqari ko, damay jël sama licence ci moom.
Kon règlement de compte dafa commencé am yéen ñaar seen diggante.
Non, man loolu Anyway, man garaal, man du ma règlement de compte ak kenn. Man aw ma sax temps boobu, mais dama li même li mu wax sax, man du ma ci rebondir. Man li may wax rek, xam mooy lan. Man Zarko, man bu neexee Yàlla, parce que sama licence naroon naa ko jël bien avant. Ñu xamal ma ni munoo changer manager fii ak saison bi jeexul. Yaa ngi comprendre? Te man du ma jéggi yoon. Sama lépp lu may def dama koy teg ci yoon. Mais man fas dama combat bi dama ko naroon fas yéene bëre sans manager.
Bii nii?
Bii nii.
Mook Bébé Diène bi.
Man ak Bébé Diène, dama ko naroon bëreel kii Jamaïcain sans manager.
D'accord, léegi da nga jàpp ne kon combat bi doo ko bëre?
Non, du ma ko bëree. Non, Jamaïcain moom tamit dafa passé de côté. Moom li mu waroon def daf ko bàyyi. Jaruloon sax muy wax wax ju bari, jaru ko. Moom wax na ma depuis bi ma nekkee Gambie, man wax naa ko, te man ci un homme de parole. Man su ma waxee dara doomu aadama dama koy def. Man soxloo ma xaalisu Jamaïcain, moo ma mujjee tëggal combat. Yaa ngi comprendre? Mais bu continuer woon ni mu doon def di waxtaan ak man, amaana combat bi dina man dinaa ko bëreel. Malgré mu fay ma que mu ba mu fay lim ma fay nii sax, mun naa ko wàññi ba pare bëreel ko. Mais du wax yi muy topp di wax di yàq deru ku nekk di wax lu ne. Loolu du mooy defar laa.
Mais wax bi di est-ce que du li ko yoon may la wax te dérapé wul wala?
Xam nga Jamaïcain jaar na ci suuf ba taxawal combat bi te kenn yëgu ko.
Ci suuf fan?
Ci suuf.
Mais
Sa question,
Bañ a bañ ko wax ak kenn.
Falaa bëggoon a ñëw nii.
Foog ma coordination. Xam nga Zarko dafa wax, day wax ñaari wax yu bokkul. Jamaïcain jaar na ci suuf ba taxawal combat bi.
Ci maanaam mooy
Xam nga ñaari mbir yu bokkul la. Moo tax
Soo déggee mën la jaar na ci suuf, boo déggee mën la jaar na ci suuf, Boo déggee mën la jaar na ci suuf, que moom bi mu soxlawee combat bi, waxul ak kenn, génnul ci média wax ko.
Laa fi dégg.
Man la woo direct. Boobu bi may woo maa ngi Gàmbi, comprendre nga? Mu yëkkati téléphone am woo ma. Avant mu may wax waxu combat sax, ñu waxtaan lu yaatu man ak moom, ba mu proposé ma combat bi. Ma ne ko yow sa combat bi de, xam nga ni am na ñu bëri ñu ko bëgg, te moom xam na loolu.
Am na ñu ko bëggoon.
Ñu bari, parce que ñoom xam nañ ni man dama bëgg a bëreeg Bébé Diène.
Ci kaw Ama neex.
C'est pas question que ni Non, c'est pas question que ni moo non na ko daan na ko bañ a daan. C'est pas question que man lijjantiwu ma ama neex daan na ko wala daanu ko. Nit boo ko mënee yaa koy daanal sa bopp. Daanu keneen moom la concerné. Yee, mais dama ne la moom mu woo ma, moom xamal ko ni yow du xam nga ni am na ñeneen ñu bëgg combat bi. Te xam nga ni ñoom suñu amoon sama accord fay nañ ma xaalis bu ëpp bi may fay. Yaa ngi comprendre? Ñu mu proposé ma lu bëri, ma ne ko loolu amul chaise, man dinaa la bëreel, bul jaaxle, parce que yow jeune nga, te lii tax may gën ma lay gën a bëreel, da nga bëggoon Modou Lo, da nga bëgg Modou Lo. Jamaïcain supporter Modou Lo moo ko indi Sénégal. Yaa ngi dégg? Kon man je le connais très bien. Du moom moo may wax loo xamante ni man mun na egg benn niveau bi ci man, déedéet.
D'accord.
Mais ma rek ma ñëw, ma ñu waxtaan ci man ak moom, ma ne ko dinaa la bëreel combat bi, mais bi ma ko waxee dinaa la bëreel combat bi, mu ne ma di ma jox la xaalis, ma ne ko déedéet, téyel xaalis bi ba ma bëree ba pare. Léegi man dinaa woo Jibi Samb, dinaa la jox numéro am, mu wax ak yow. Est-ce que yaa ngi comprendre? Non, pour mu leer rek, ma ni ko man dinaa jox Jibi Samb sa numéro, dina waxtaan ak yow. Noonu loolu mooy jaar ci suuf bi. Mais taxawul si média bi naan Zarko dama la bëgg a tëgal combat ba ñëpp di ko xam. Mais waxewu ma jaar ci suuf beneen sens.
D'accord, mais Zarko, man dama fay dégg ñaari version, parce que da nga ne dafa jaar ci suuf, Benn bi nga ne yow woo na la téléphone. Wax ak yow.
Mooy jaar ci suuf bi.
Xaalis bi ñëw na ci sa manager.
Non, moom bi may woo boobu xaalis bi ñëwul.
Demaat ci Jibi Samba.
Xaalis bi boobu ñëwul. Xaalis bi kañ la, xam nga kañ la génn?
Ah.
Jamaïcain bi mu kiyee combat bi, su ma juumul, bi mu ko signé, est-ce que du avant semaine boobu laa ñëw. Mais bi xaalis bi man boog, man du ma la fen, man bi ma yëgee ni man bi, xam nga kañ laa yëg ni xaalis bi dugg na ci as. Man maa ngi ko yëg le vendredi.
Ok.
Man vendredi laa yëg ni am naa ci droit. Parce que lépp ci këyit la. Man li ma yoon may def naa ko, bind naa sama këyit, dem naa CNG ne leen këyit bi as signé bugguma ko.
Kañ?
Tey ci suba fa laa jógee.
Ok.
Dem naa foofu ba leen ne contrat bi as signé bugguma ko. Waa ji na ñëw ñu defaraat contrat bi, bu bëggee ñu bëreel ko, bu ñu bëreel ko mu jël xaalisam mu yóbbu ko, waxaat ak staff bi, bu bëggee ñu bëreel ko, bu bëggul mu dem yóbbu xaalisam, yóbbu contrat am, keneen bëreel ko. C'est très simple. Jarul wax ji di bëri.
Tontu la lan CNG?
Non, CNG dañ ne ma ni dinañ ko woo. Dinañ woo manager bi ne ko sa mbër nee na li nga signé bëggu ko. C'est très simple, mais du question que ni.
Kon Zarko dafa mel ne dàqul waxtaan digganteem ak Jamaïcain.
Non, yow man bañu ma bëre bi.
Ok.
Mais tem niñ ko defee man moo ma neexul.
Ok.
Mais bañu ma, new ma du ma bëreel Jamaïcain. Yaa ngi comprendre? Néew ma aas du ko waru ko woon signé. Mais dañ ko waroon même bu ñuy dem di ko yooyu, nan ngay régulariser combat mbër?
Ñu lay rendre compte.
Naka ngay régulariser combat mbër, mbër bi di ko yëg ci internet bi, wala manager bi yàpp mbër bi yàpp boo xamante ni du ko informer ne ko maa ngi dem régulariser sa combat? Loolu ban sport la am?
Ok, am na solo. Léegi Fatma.
Ah, des na, des na.
Aca.
Baal ma rek, baal ma, baal ma, baal ma.
Aca.
Yan proposition nga amee ci Gaston Production? Parce que am na ñu jàpp ni loolu moo tax mu change, nga change. Ñu proposé nañ la Bombardier ak Coen, fay nañ la ci 90 millions, loolu moo tax nga change. Yan leeral?
Non, du loolu sax. Nekkul sax loolu. Man mais Lamine, man mun naa bëreel Gaston, bëreel Jamaïcain, mun naa leen bëreel ñoom ñaar ñëpp. Ça n'a rien à voir, ñaari contrat yi bokkul sax. Kee le 4 août la. Des na 4 xaw ma 5 mois. 6 mois. Kon du kii le 28 avril. Kon am ñoom ñaar amuñu benn problème.
Ok.
Amuñu benn, mais moom bi mu may jox xaalis, man maa ngi ci contrat wu Gaston. Nañ waxante dëgg, vendredi.
Jamaïcain.
Kon Jamaïcain bi compte bi muy signé aval bi moom ak su as. Boobu man maa ngi ci contrat wu Gaston.
Est-ce que yow réeroo Jamaïcain kon? Est-ce que xam na ko loolu?
Non, Moom, mais moom xam na ko ba ma koy wax.
Ok.
Parce que moom xam na ni maa ngi ci combat, loolu moo tax publier wul combat am. Waaw, mais yéen tamit du ngeen xalaat tuuti. Mais Jamaïcain moom Non, déedéet, déedéet, déglu ma rek.
Mais tamit mën naa ñàkk a bañ a publier.
Jamaïcain jour bi muy publier combat am boobu, man ba tey maa ngi ci contrat wu Gaston.
D'accord.
Parce que defaguma sama dernière face to face.
Ok, waaw.
Kon Jamaïcain moom na ressaisir, na dellu si waat xelam.
D'accord.
Na delloo si waat xelam te wàññi wax ju bari ji muy wax. Li wax ju bari ji muy wax amul sens.
Mais tamit jam tamit mënul jëlee xaalisam, wax dëgg yàlla, di ko dugal tamit.
Déedéet. Mais moom man ma retourné ñëw bëreel la man ak bébé Diène, parce que wax nañ ko man ak moom ba pare.
D'accord.
C'est incomprendre, loolu moo ci ëppoon sens. Mais moom bu ko defee woon noonu, toog dal ba pare di wax ak man, ci lay maanaam dina am combat bi. Mais moom ci boppam moo weer boppam, moo jaay boppam.
D'accord.
Moom Jamaïcain ci boppam moo weer boppam, moo jaay boppam.
Attends.
Yeah.
Attends, léegi Fatma. Est-ce que Zarko bu affaire yi continuer nii di dem, du dem ba promoteur yi xaw a am doute ci moom?
Ragal tuuti.
Mais dut ci lan?
Ragal.
Comme lan?
Le cas de Diène Kaïré, Ñaabu Ndaw, le cas de Ñaabu Ndaw. Bébé
Non, mais yow xam nga ce que vous avez pas compris que ni promoteurs yi du ñu ay ngaaka, du ñu ay seer.
Ok.
Bu ñu demee bay dugal seen xaalis ci benn produit ay millions, dalay leer ni loolu produit yu njëkkante la.
Ok.
Te Zarko, yow yaa ko wax, far bu jar produit yu njëkkante la. Képp ku ci nekk bëgg nga ci tax rip. Même boo ko tëggul, bëgg nga ci tax rip. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon donc moom loolu coow lii moom moo ko ci dugal moom. Moom moo ut coow bi pour am coow moom. Parce que xam na ni tëgg combat yi mu jot a tëgg yëpp, coow bi mu am musu ko am.
Ok.
Yaa may dégg?
Jam nag yàgg naa tëgg
Yeah.
Combat, waaw, coow.
Mais
Waaw, yow musul, mu ngi soog a tëgg combat am coow. Yow combat yow Yow coow musu fee am.
Jam rek.
Yow combat yi Zarko bëriwul yëpp amul coow.
Jam ba mu juddoo ba day
Jam coow ko topp na.
Man la dama la combat yi Zarko bëriwul yëpp amul coow.
Ok, léegi
Yooyu yëpp ay combat tànn biir la. Kii combat cant la.
Léegi.
Oh, fii la xarit
Jël nañ Max Mbargane.
Waaw.
Moom mu ne jot na avance u Gaston Mbengue pour combat am ak Zarko.
Waaw, mais loolu moom la concerné.
Mu ne jot na avance u Gaston Mbengue pour Zarko bëre ak Coens le 28 avril. Yan leeral nga ci mën a andi?
Ah, jibi mi ngi loolu, jibi mi ngi Touba. Man damay bàyyi ba jibi ñëw Touba wax ma li mu may wax.
Kazu Rajab ba.
Ba jóge Kazu Rajab.
Ñëw na.
Jibi ñëwagul, suba lay ñëw. Bu ñëwee bu ne ma jël naa gas kii Coens, ma ne ko yaaram kàllaa na egsi.
Mais Zarko nag.
Kese.
Dañ ñu teg xel, xam nga teg mooy Zarko, ñun mënuñoo nekk si làmb, nga nekk si làmb, Jël avance Quench nga xam ñu xam.
Non, dama ni la ma jël ma jël, non, déglu ma.
Non si da ngaa jël Est-ce que
Waaye damay déglu, da may déglu. Ma ni la, dama ni la man avant may dem rek Gaston Makan jox na ma beneen avance boo xamante ne xamuma kan la.
Mais kon trois avances yi, Bombardier, Zar, Jackson, Quench, trois avances yooyu fu mu
Bébé Diène.
Bébé Diène.
Waaw.
Bombardier, Bébé Diène,
Coens.
Quench, waaw, ñetti avance yooyu da nga koy dëggal.
Waay yow booy ma, waay yow, man lu ñëw ma jël.
Mais jël nga trois avances.
Te dafa tuuti.
Ah ok, kon donc confirmer ni da nga jël trois avances.
Non, jëluma trois avance de, deux avance laa jël.
Ah, pour l'instant.
Deux avance laa jël pour Gaston.
D'accord, waaw, leer na.
Deux avance laa jël. Avance yooyu bi ma koy jox boobu man maa ngi dem Gambie. C'était le deux.
D'accord.
Yeah.
Ok, léegi waxtaan bu amee.
Voilà.
Mu dox ci diggante Jamaïcain ak Makan, parce que ñoom ñëpp xam nañ ne ay frères lañ. Mun nga bëree le 28 avril sa diggante Quench. Le 4 août nga bëree Jamaïcain sa diggante Bébé Diène.
Ok, loolu mën naa nekk.
Est-ce que yow athlète bi pare nga?
Le 4, le 14 bi sax mun naa bëriwaat.
D'accord.
Non, tontu rek, 28 avril.
Déggoo, man mun naa 28, mun naa 4, mun naa 5, mun naa yëpp.
Non, mais est-ce que pare nga pour bëre ba?
Waaw, pare nga.
Waaw, yow yow booy Yow da xanaa dégloo sama début waxtaan.
Makan peut-être kii Jamaïcain.
Xanaa dégloo début bi. Dama ne la Jamaïcain bu daloon àndoon ak dal, moom man dama koy bëreel te moom man bañu ma ko bëreel.
Sarko ku joxee million ak tiit.
Dëgg yàlla.
Waaw, mais lu looy tiit, xam nga lan ngay tiit yow? Balaa ngay tiit yow Yow booy tiit da ngay fekk ni booy tiit da ngay fekk ni yow kii nga jox sa xaalis wóoluwul boppam wala dafay ragal wala day xalaat wala day dute wala dafa bëgg bàyyi.
Te 3 millions mi ngi nii dugg na fi.
Man su ma bëggoon bàyyi benn contrat ci contrat yi, xam naa li ma ci yoon may, dama koy dem def. Est-ce que yaa ngi comprendre? Malgré dugal naa kii lettre CNG. Dugal naa fa lettre de. Mais même CNG bu ñu woowee Jamaïcain pour ñu négocier, ñu waxtaan, ñu mu xool date bu normal, dama koy jëlal combat bi.
D'accord, waaw.
Man nekkuma newul kan ni dama jël xaalisam rek après pare naa ba bu damay toog seetaan ko, du ma def dara. Non, non.
Kon donc jël nga xaalis Jamaïcain.
Non, jëluma xaalisam, mi ngi nii. Xaalis dëgguma la, dañ ko naroon delloo avant bi ñu régulariser combat bi. Bi ñu régulariser combat bi, si la Jibi Sàmm ne nañ téye, na téye xaalis ba ma ñëw.
D'accord.
Ñu soog ko régler, mais nekkul dañu jël xaalisam, xam nga après moom dañuy xaalisam day sànku nit. Non, non, non.
Jibi Samb ngay xaar.
Sëñ bi, dama bëgg nga dugal sa bopp lenn. Zarko du lekk riba. Yee, man damay ñaq jëriñu.
Wax ji kay.
Man du ma lekk riba.
Léegi Fatma mën naa
Léegi Quench bi.
Yeah.
Non, na tàggoo, Quench bi wax na ci.
Léegi Quench bi nag.
Man Quench.
Benn laaj, dama gis Garga 2 mu ne àndut ak Ñaabu Ndaw ni mu bëreeg yow, mu ne Zarko boo ko bëggee daan da nga koy wan ne da nga ko ragal ba pare nga araftu ko si xeex bi.
Kan moo wax loolu?
Garga 2.
Ah, mais ko xalaatam la, kooku sama élève la, maa ko jàngal.
Acca, lan ngay tàggatoo?
Balaa tàggoo, benn booy tamit wax na fi muy caatu yoof, nee na booy yi ngay may sens moom bokku ci.
Dañoo nooy.
Nee na dañoo nooy, da ngay tànn booy yu nooy rek di leen may sens. Bis boo ko mayee sens di nga xam ne yaa ngi doog a daj piir. Nga tontu ci loolu doog a tàggu.
Non, man yow wax dëgg yàlla nag, waxee mu wax dara, damay déglu rek. Man moom dañ koy ñaane yàlla rek, yàlla na egsi foofu bañ jël.
Góor bu dëgër la de caatu yoof.
Yee waaw, mais garaawul coori yëpp ni ñëw rek. Yow xam nga man moom wax dëgg yàlla nag, ah man moom awma problème adversaire.
Waaw.
Man moom waruma mbër bu daan 10 combat, waruma mbër bu am 10 défaite. Man damay ñëw, man damay ñëw mu jar ko nga bëre, ma bëre daan tegle samay victoire yu leer ba jël roi des arènes.
D'accord.
Man loolu mooy sama objectif, mais pas ay kii laa war a bëreel, kii maa ko raw, kii raw man, raw ma kenn, maa jël ndaare, damay bëgg jël paye. Loolu noonu la fa demee. Man mbër buñ ma proposé ñu fay ma wax ak staff bi, fay leen lu ko jar, man damay dem bëree.
Ayca, sa sa maître jóge na Màkka de, nga jaare foofu tàggoo.
Te mooy li ñu Kuy sama maître?
Alaaji Duudu Lo.
Xarañ loo mu.
Alaaj Duudu Lo.
Waaw, maa la sama maître la. Imam, waaw, dolli ñaan rek na coow li gën a bëri, bëri na tuuti na nag, dégguma dara fii, ay ñetti caméra fi nekk, ay ñeent. Ñaanal coow bi gën a bëri, lii dafa tuuti. Yow ñaanal ma may am coow rek ak histoire di am ñu may jël di ma woo, man loolu rek laa lay sàkku.
Histoire lay dundal.
Man moo may Événement naar laa juddu.
Kon yaa ko créé. Jamaïcain kii da lay tooñ, kii day bëri.
Événement naar laa juddu.
Moo tax nga créé.
Man
Looy wax jam sa xarit?
Ñu jàpp ci combat bi.
Jam si dama ne la Léegi yow loo am ci jàmm na nga ko téye, man ay laay dox ci ay kese képp dong.
Sa xarit, waa jam sa xarit. Kon da ko doon ruube nii.
Non, ruube moo ko de, dama koy xamal dëgg. Ruube moo ko de, moom li mu def nii yëfu ki naka sa xandang la na toog jaar fu mu doon jaar.
Santal gërëm ñu jàpp ci combat.
Voilà, maay sant nag l'ensemble zone 7B ñëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn, waa Daaru Salaam, waa régional entente de Grand Yoff, waa AFA, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxaw bi, Yves Baraay, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn.
Ñoom Ibra Seck, DG Carrière, Cheikh Oumar Anne, Cheikh Oumar Anne, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Madame Biliba, madame Biliba, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Madame Ba aussi, cité millionnaire, ñu ngi koy sant bu baax a baax. C'est comment dirais-je, Moussa Koné, ñu ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na ci combat bi. Ngaaxa Belende, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax ci conseil yi et tout. Ndeye Gueye, kontaan naa ci yow. Balla Gaye, mille merci.
Balla Gaye ba.
Zal Touré, borom benn bët. Balla Gaye benn bu nga xam nga na. Ah, nga may wax Balla Gaye ban Balla Gaye nga xam na nga xam beneen.
Omar Sakho.
Omar Sakho.
Omar Sakho.
Ngay sant.
Séeri Buri Bàccali.
Ngay sant.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Bàyyi Ruube.
Waaw, lu ma ruube?
Bàyyi ko mu sant.
Ma lay wax dëgg, mooy sant sama sant nga ne ma ruube.
Ruube yi.
Omar Sakho, góor gu dëgër, jàpp na si combat bi. Waaw, Ahmed Seck Katal. Yow la may wax loo Ahmed Seck?
Si Jasine.
Bul tudd turam.
Ousmane Sy Jasine.
Bul tudd turam.
Non, dina ko tudd, moo si jàpp.
Alpha, Toro, borom linki yi, Lay Zarko, Baye Gile, Amiru o ndem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Ñoom Ado Bàcc, Lamine Géwél, Abdou Bàcc Maçon, Oussou Mbale, Lamine Baara, Vieux Ngolo, di ñaanal sama doom Vieux Ngolo, combat bi Yàlla na ko Yàlla defal ndam, ak écurie Grand Yoff yëpp, baari baari, doomu Grand Yoff, Serpent Noir, Zil, yéen ñëpp, écurie kii, écurie Père Diaw, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. Di ñaan nag suñu relation bii ñu am ak ñoom, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla nañuy eggaleeg suñu sago, parce que écurie Père Diaw mooy écurie Grand Yoff mbooloo benn la. Sama raq bi Fourière, ah, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi kontaan ci ñoom, ñoom T-Max, ñoom Góor Fit, Nandi Fall, mobile 2, mobile 1, professeur Mané, ñëpp, mbër yëpp, bàyyiwuma kenn. Ñoom xam nga papa, ñoom Yves, ak sama copain Jam boobo Jam, avocat Dib, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Samba Sunu Ngom la chef de tambour major, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Baaxum ar baaxum, ah, Mbañik, ah, ñoom ñëpp, Issa Met Sey, ñu ngi kontaan ci ñoom. Victoire bi nag, victoire kii la, nu mu tuddati kii, déedéet, Seck jaamu gën.
Ah, Abdou Seck.
Abdou Seck moom victoire bi.
Macha Allah.
Bilaay walaay, Pimpi, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Yee Omar Ngala boobu si, ñu ngi kontaan ci yow. Ah, Angel Fall, ñu ngi kontaan ci yow. Professeur Sidibé, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Ñëpp ñu jàpp ci làmb ji, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, bàyyi ñu kenn. Di xam nga tàllal loxo nag Daaru Salaam pour ñu ñëw sponsoriser Zarko numéro 1, sponsor numéro 1 yee mooy Daaru Salaam. Ñu ngi leen di xaar nag. Afa moom mooy loolu foofu, loolu sama kër la, ci laa bokk. Di siyaar di ñëpp. Onon bandiraɓe haalpulaar en, on jarama, Allah jarama, min beltima no fewi, Allah dokki men victoire belɗo. E keɓene e joni noon min heeɓi combat ji ɗi gandanɗa jottaki taw, par so jottima tan onon bandiraɓe foof ma on nan ɗum. Ñagane men kala to ɓiɗɗo mbimi mbimami goni yo daɓɓane men duwa, Allah dokku men e combat ji ɗi ha min jetta roi des arènes o inchallah. Di sant sama mbokk njaago yi, séeréer yi, baynunke yi, joolaa yi, ñëpp bàyyiwuñu képp, bépp xeet boo xam ne mi ngi zone 7B de Grand Yoff rek, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëfatee.
Jaajëf.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci, muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ciy dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.